Mu gaaw, mu gaaw. Mi ngi nii, fii la, côté bii la. Waaw, li ci topp, jënd nañu ñetti sac à main. Waaw, bu bleu, bu jaune or ak bu rouge. Waaw, am na it benn set serviette. Waaw, de trois pièces. Am na ay housse de couette. Waaw, tolloo ci deux housses de couette ak ay nappe de table yu toll ci
Benn nappe bu 360.
Benn nappe de 360.
Ñaari nappe yu 220.
Ak deux nappes yu 220.
Brodé.
Brodé, voilà. Ñoom dañu doon wër tànn napp yi, ndax kat dama ne leen kër sëriñ bi moom lu fay dugg na doon lu taaru, lu yees, loo xam ne ku ko gis di nga xam ne lii rafet na. Waaw, li ci des nag moom Mooy tissu léger yi moom pour rek féexlu.
Tissu léger.
Waaw, moo ko bëggee rek. Waaw, moom daal.
Mat na 10 pièces.
Waaw, mat na 10 pièces. Waaw, kumba yi soxna yi ndeysaan ñoo ko àndee. Waaw, bi ñu ko yëkkatee, wax dëgg Yàlla, ku si ne di ñëw di indi sa yéene. Waaw, may ñaan ci nga ñaanal leen, ndax am nañu bëgg, am nañu yéene it, te dañuy jóg di ci dukki dukki. May ñaan bu ñuy ñëwaat nii nga ko tiimee mu raw fi, nga fulal ñu ko. Waaw, ba bu ñu fiy ñëwaat moom lu ñuy seetaan lay doon. Waaw, ñu koy sàkku. Waaw, li ci des nag am na benn couvre-lit. Waaw, bu duwe dëgg Yàlla. Man boo ko gisee dama ne li ngeen jënd yëpp, man lii moom fi gën a taaru. Waaw, bu weesoo brodé yi ndeysaan. Waaw, benn couvre-lit la. Waaw, avec une texture, waaw, soyeuse. Waaw, nooy. Waaw, moom bëgg rek.
Sama nday yaay yooyu ay waay.
Moo nekk nii muy 68 500.
Ko tuuti ñëw tuuti arrière.
Waaw, moom ñu ngi koy boole ak xeeb. Waaw, di tuub. Waaw, ndax yéene ji di weesu na fii di barke Sëriñ Béthio. Waaw, moom kéemaan la. Waaw, waaye dañuy ñaan nga gën ñu dooleel, ndax kat mbokk taalibe yi booleel waa muy waa ñu ànd liggéey bi boobaak léegi, ñuy jàmbaar bëgg di ñoo xam ne dañ maa yéene saa su ne lu ma leen woo ñu ànd ko ñuy ñu bëgg, ñuy ñu dëggal seen ànd ak sa jëmm ji, ndax kat nii ñu ko àndee ba ma ñu waxee jëfi cofeel yi ñu jàpp ko, ku ne di ci nab nabi. Ma dem ba yàgg ma ne leen kat ah waaw, ne leen nañu def ndax dama ànd sëriñ bi, bu ma naree jëf cofeel ma naan ko dama lay jox koppar yi, lu la neex nga jënd. Loolu tax ma ñëw indiwaat doxin bii ci sa yërmande, waaye tuub nañu ko te xeeb nañu ko, barki Sëriñ Béthio. Waaw, xeeb nañu ko, xeeb nañu ko de, barki Sëriñ Béthio. Sant naa nag ci mbooloo mi nga ma booleel. Waaw, fii ci biir Sénégal, extérieur, ndax ay jàmbaar lañu te ñu bëgg lañu.
Ma leen di ñotti, ñu nangu ànd ak man di ma topp. Lu ma leen ay ci ñu ne ma ay ci. May ñaan nga dogul leen, nga bàddil leen ay xéwal ñu koy gën di jekk, ndax yéene yi kat weesu na fii fépp. Yéene yi li sunu xol yi dina wax weesu na fii fépp. Bu ñu doon jóor fii ay camions yu koppar taxul ñu def asakaay li nga defal, barke Serigne Touba. Man loolu laa gëm. Ay koppar mënut a jënd li nga ñu defal, kon lu ñu ci def du doy. Dañ ma ci dane lu dul jeex loo ca am du doy, te kenn lenn moo sax muy Yàlla, moom rek a dul jeex. Sant nañu, ñu ngi ñaan nga boole ñu ci taalibe yi leen di safoo, di leen ndamoo. Maa bëgg ñu dem ba saa boo ñu gisee rek bég, boo ñu xalaatee sax bég, boo amee namee ci dara sax nañu ko yëg ci saa si, ñu mën koo jëf. Foofee lañ bëgg a yëg, balaa ngaa wax ñu def li nga bëgg. Man de sama yéene.